Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp di seetaan Tektal TV, nuyu nañ leen bu baax a baax a baax, di leen siyaar, di leen ñaanal, di leen sàkk, di sàkk ngeen ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak Tektal TV ci màggal Touba. Ñu nekk fii ci Ndindi, kër sëñ Jili Fata Falilu, nga xam nag dafa bokk ci suñ cosaan, ci suñ lépp, suñ kër, suñ moomeel. Nga xam ne ko kun fi laajul yaay kan, doon laaj ñooy kan, ndax dañ fi am cër, mbiram doon suñ mbir, suñ mbir di mbiram, ndax benn lan. Sëñ Jili Fata Falilu, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, ak màggal Touba. Lan ngay nuyoo ñi lay seetaan ñëpp ci Tektal TV?
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu maam Fallou ak yaayam, di nuyu mbooleem ñi nga xam ñooy liggéey Tektal TV, suñu wàdd ak équipe bi yëpp, di nuyu nag mbooleem téléspectateur ak téléspectateur su Tektal TV yëpp, di la sant bu baax ci ñëw gi nga ñëw fii, di fedd li nga wax rek mooy sa kër nga ñëw. Su defe naa ne ku la xam xam ma sa diggante, ku la xam xam la sama digg, sama diggante ak yow. Ngay ab taalibe boo xam ne sa lépp fii la, sa pëseef, sa cofeel, sa yéene lépp ñu xam ko. Kon nag moo tax mboolem presse bi fii ñëw, yaa fa naan yaa leen di dalal, say gan lañ. Waaw, kon nag maa ngi leen sant bu baax. Ñëw nga ñu fekk ñu nag ñu ne ci tàmbali guddi màggal gi, sax fas yéene nekk ci ndigalu Sëriñ Tuubaa rek, te mooy sant la ko suñu borom rek ci guddi gi. Foofu daal nga ñu fekk.
Balaa may ñëw ci màggal gi, dañuy wax sëñ Jili ak yëg-yëg bi nga xam ne que am na ko ci doomu aadama yi. Sëñ Jili ak ni mu mën a garder nit. Am na ñoo xam ne que mënuñoo nekk ak nit un an bu mat sëkk, soit dina la def lu la naqari, dinañ kii daal tàqali ko dina am léeg-léeg ba lu ne di ci am. Mais yow dañu gis ne koo fi fekk fii ba 10 at, boo bu absenté benn nga am ngant lay doon, ëllëg nga gisaat ko. Maam ni ngay garder seen nit, cofeel bi ni am ci yow di yokku, mbëggeel gi ni am ci yow di yokku, taalibe gi ni am ci yow di gën a dëgër, taalibe yi yokk bu baax a baax, te sëñ Jili image bi rafet, nga mën a nekk ak ñëpp. Loolu tamit ban nga ciy ñaax pour nit ñi ñu mën a téye seen nit yi demb ak nitu tey?
Waaw, jërëjëf si Cheikh, comme ni nga ko seetloo, seetlu ma ko waaye seetlu ko, kon alhamdulilah, da soññi la ci noonu. Xam nga sëñ bi dafa waxoon ne na ngeen defar seen ñett, na ngeen def seen ñett yi, na ngeen defar seen jëmm yi ba ku leen gis xeme ma jaxasoo ak yéen, waaye na ngeen defar seen jikko yi ba ku leen jaxasoo du leen mën a bàyyi, na ngeen defar seen dëkkuwaay yi ba ku jóg mën a wàcc ci yéen. Xam nga Cheikh, ànd ñaar moo koy lal, mooy jëlale ak jéggale. Nit koo bëgg a àndal Cheikh, del ànd ak moom yow sa jikkoy bopp, waaye bul ànd ak moom ci jikkoom. Waaw, ndax koo ànd ak moom jikkoom rek mën ngeen a tàqali ko, waaye koo ànd ak sa jikko ak nu mu mën a mel rek da nga ànd ak moom, ndax mooy da nga koy daa jàppe sa bopp. Donc loolu ñaareel ba it damaa fas yéenee képp ku may àndal it ma ànd ak yow ngir Yàlla. Képp ko waaw, te Yàlla tax, parce que képp koo xamante ni bi ànd ba gis naa ne leen rax na ci rek, damay tàmm ñu teel koo gàttal. Waaw, ndax ama isa saatu lillahi lillahi ahad faqi bu wal faw suma alhamdu abad axiru sobat lu xëyr laay ini arju ilaa ilaay. Sëñ bi dafa wax ne maanaam képp koo xamante ne Yàllaa tax ngeen ànd, alhamdulilah ci ngeen di mujjee, waaye képp koo xam ne Yàlla tax ngeen ànd, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci ngeen di mujj. Waaw, kon nag Cheikh, ci loolu daal laa jàpp ne ci laa nekk, ba tax xëy na loolu nga wax mu nekk.
Mu nekk.
Waaw.
Ah, Yàlla na gën a barkeel, ndax gis nañ ne te gis nañ ne ku doon taalibe sëñ Jili fu mu toog dina ñeme fësal ne man mii taalibe sëñ Jili laa. Te taalibe sëñ Jili dañuy am cofeel goo xam ne ak dëggu ak pasteef ak rafetal entre ñoom ci seen biir ba mu leer. Damay gis jikko yoo xam ne que sax léeg-léeg dinaa gis ni lewet gooy lewet, kenn ku ne cër bi mu am ci yow moom bu gàttee xel day jàpp ne fi nga ko teg tegoo fa kenn. Baax googu moom wax dëgg Yàlla, sa jikkoy turandoo nga jël ba doyal, jël sa jikkoy maam ba doyal. Léegi nag bu ñu doon ñëw ci màggal, sëñ Jili, di la ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ak wér, parce que lii ñu wax nii Yàlla na la cat sori daal ci baaxaay gi bu baax a baax. Mais dama bëggoon ñëw ci màggal Touba ak ni ñu koy defee ak télé yi ak rajo yi. Léeg-léeg bu doon am nga ay conseils yoo ci joxe ne lii moo sañoon nag mën na ñàkk ak lii moo sañoon ñu yokk ko ci xeetu, léeg-léeg nga gis côté or yi doon modd, léeg-léeg nga gis tamit côté cérémonie officielle bi, léeg-léeg tuuti politique, way politiciens yi mën nañ ñëw bëgg a jël seen wàll ci teewaay bi pour soxla ngërëm ak yooyu, xeet yooyu yëpp daal bu doon am nga looy dolli wala looy wàññi ci mbiru màggal, loo ciy dolli?
Waaw, man ci mbiru màggal ren sama damay wax ne surtout màggal gu ren gi, damay wax ne màggal la goo xam ne moom Ndaw ñi lañ ko war a jagleel. Waaw, wala boog man ndaw ñi laa ko jagleel. Xam nga lu ko waral? Xam nga Sëriñ Tuubaa Xaadimal Muxtaar, ci liggéey bi mu doon liggéey, lu ci bari da cay jël pàcc bu am solo ci liggéeyam jagleel ko ndaw ñi. Waaw, bañ nañ ko ba téere bi nga xam ne moom la njëkk a bind ci fiq, moom la ñuy wax Tasawudu Sixaar, mu yóbbul ndaw ñi. Tasawudu Sixaar, abiyaat ba ci njëkk dafa wax ne: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil xuda wa bil xulumi staxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majaalis saxaawa. Yéen ndaw yi, maa ngi leen di dénk, bu ngeen soxlawoo lu dul ak jub, na ngeen soxlawoo ak jub, na ngeen soxlawoo sàkku xam-xam, te na ngeen di moytundi ko jataay texet yi. Loolu nag, Cheikh, mu mel ne wax jooju tey jii lañ ko war a yaatal, ndax jamono ji fi mu toll ak jikko yi ni mu yàqoo ba ñëpp xam ko. Ñuy wax crise de valeur, fi mu ne ñëpp xam na ne jikko yi yàqu na. Ndax te it damay wax ne lu ci ëpp nag presse bi am na ci responsabilité. Waaw, ndax mënuloo gis koo xam ne wax ju ñaaw rek lay wax, wu ñu aw suturaay nit rek lay def, nga di ko defal promotion. Te waxuma la presse bi, dem na ba léegi nit ñi kuy wax wax ju ñaaw la ñuy soxlaa seetaan, moom la ñuy soxlaa déglu. Kuy wax wax ju baax ak lu rafet dañ lay sappe teg leen fële. Loolu nag moo dox tey ba li xew assemblée bi am fa. Ndax violation bi nga xam ne moom am nit ñi, ni ñu violé, wax ju ñaaw rek lañu man. Te bu njëkk baatu saaga boo ko mësaa dégg da ngay tiit. Te léegi daanaka kuy kaf sax saaga. Ndax bu njëkk nit ñi dañ daan sóoraale, bu fekkee da ngaa nekk ci média, da ngay sóoraale kilifa yi lay déglu, wala da ngay seeraale waajur yi lay seetaan, wala da ngay seetaan sa nawle yi lay xool, nga di leen ci bàyyi xel. Waaye léegi nag dafa mel ne loolu yëpp dañ ko teg fële. Te muy loo xam ne képp koo xam ne yaa nga ca bis dana ñëw da nga ko rëccu. Te Cheikh, xam nga lu gën a métti ci àdduna mooy rëccu. Waaw, te wolof yi dañuy wax ne rëccu dana fekk jëf wees. Kon nag ndaw yi nañu delloo si seen xel, defaraat seen jikko yi, te xam ne mbir moo xam ne lu mu yàgg-yàgg bis dana ñëw nga rëccu ko. Jàpp naa ne da ngaa war a fexe ba sori ko, daw ko.
Te li leen gis, baal ma. Dañu gis jikko yu yàqu yi, li muy yàqu-yàqu, mais dana gis ne tamit dafa gën a garaaw ci côté kilifa yi. Dafa dem ba léegi kilifa mel ne day perte kàddoom, kilifa mel ne day perte cëram. Nit ñi léegi nit ñemee kilifa ak nit koy yabe weg bi amoon, maam nit ñee réew ba mu ëpp, wala kilifa yi ñoo bàyyeetul xel liñ jiite lan la, ba nga xam ne que nit ñi daal da ngay seen képp ku ñu war a rus rek, léegi di nga gis ku ko ñàkk a rus. Loolu ëpp.
Waaw, xam nga kilifa moom bu ñàkkee sàmm kàddoom, ku ne doonatul kilifa. Waaw, ndax pour nga doon kilifa da ngay sàmm sa kàddu. Pour nga doon kilifa da ngay nekk nituk dëgg. Pour nga doon kilifa da ngay nekk royukaay ci fànn yëpp. Xam nga sunu Boroom dafa wax ne laa yuhibbu llaahu jahra bi suu'i minal xawli. Nee na sunu Boroom bëggul mukk wax ju ñaaw nga koy siwal. Waaw, te Sëñ Tuubaa dafa ci na waccal saxiruna yu waaxirul kabir, waccal kabiruna yu xenu li saqir. Yow sunu Boroom yi, Yàlla nga def mag ñi yërëm ndaw ñi, waaye Yàlla nga def ndaw ñi weg mag ñi. Xam nga nit ku nekk da ngay fexe tënku ci benn baat. Te xam nga baat boobu mooy lan? Mooy alxadulu, mooy maandu. Ndax sëñ bi dafa wax ne kenn ku nekk ci yéen sa xawra na la doy sëkk. Xayib, sa xayib na la doy sëkk. Ndax ku ci nekk bu la sa yëpp doyee doo toll lijjanti kenn. Te gis nga lu ci ëpp, Seex, li ñu dal lu ci ëpp mooy am temps bu bari. Waaw, waaye nag da ngay dellu si ci la ma la waxoon, ndax dama la wax ne képp koo xamante ni amu ay teggin doo gudd fan. Képp koo xam ne ñàkk nga kersa doo am barke. Waaw, nit nag boo nekkee kilifa bu jubut sax xormaal ko, ndax loolu mooy sa warteef. Waaw, waaye nag ku ma xuri ma xuri la, wala ku wax lu du noonu ma ne ko waxu lu du noonu, loolu bokk ci ay valeur. Nit moom da ngay fexe yar sa bopp. Boo yare sa bopp, lépp luy lu baax da nga ko mën a wax, lu dul lu baax boo xamee doy noppi. Yonent bi wax na ko: man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc, na ngay wax wax jiw, munoo ko nga noppi. Waaw, kon nag kenn ku nekk ci ñun na tënku ci loolu. Xam ne kilifa it nag dañ koy wormaal, kilifa yi du ñu moroom. Te xam ne kilifa yi, parce que Sénégal léegi doon fi sëriñ dafa yomb. Ku jóg rek sol sam grand boobu, sol mbaxane na kilifa laa, nitu diine laa. Déedéet, du loolu. Nitu diine ya defe naa ne xam nañ leen, xam nañ fañ féete. Nitu kilifa diine nag da ngay nekk royukaay, muy loo xamante ni bi ci xam-xam, waaye rawatina cib juddu.
Su ko defee bu baax nga mat kilifa. Léegi nag comme moom ku neex boo sol sa grand boobu, sol sa mbaxane rek, man sëriñ nangam laa. Loolu nag mooy waral loolu, waaye nag teewut ña ko doon moom ña ngi ko doon ba léegi. Ña ko doon ña ngi ko doon ba léegi.
Léegi lan ngay wax ci ñi nga xam dañuy jox ndigal ñi war a joxe ndigal? Comme da ngay seen dëkk bi jaxasoo, am ko naan kilifa yi dañoo war a wax, kilifa yi dañoo war a def nii, mu mel ni ñi war a joxe ndigal léegi, ñi war a dékku ndigal yi ñoo leen di jox ndigal.
Waaye ñu ko wax mooy ñi amul kilifa rek. Waaw, lu ñu concerné ñun murit, képp koo xam ne am murit nga, doo sëñoo boo ko waxee rek doo murit. Sëñ bi daa war a wax, ab murit du ko wax. Ñun murit ni ñuy doxee mooy ñun néew ay néew yu dund lañ yu dox. Sëñ bi lu mu bëgg ñun loolu la ñuy bëgg. Sëñ bi lu mu bañ ñun loolu la ñu bañ. Ci loolu la nekk. Léegi nag ñi nga xam ne gëmuñu dara dañoo bari ci yëf yi. Waaw, léegi nag ñooñu ñun limaale wuñ leen. Waaw, ñun lim daal mooy ñun ñi nga xam ñun ay taalibe lañ, ay murit. Jàpp na ne sëriñ bi moom lu mu bëgg ñun ña nga ca. Xoolul lu tax sëñ bi bëgg ko, intéressé wuñu. Lu mu bañ it bañ nañ ko, xamul lu ñu xam li tax mu bañ ko. Ñun foofu lañ tënku. Man boog maag ñi aju ci man. Waaw, ci lañ tënku. Ñi ci des nag man sóoraale wu ma leen.
Sóoraale wu leen. Léegi da ngay gis tey parfois comme ku mel ni ñu ngi koy xam Askia Touré ak Ndiaw Fall ci or yi daaw dañu màggal ba pare ñu am polémique boo xam ne que am na nit ñi di wax, te defe naa nit ki moom bu amee oram takk ko moom moo xam mën naa dugg ci salle de bain bi sangu, jàpp, julli, jàng xasida te doo yëg, mën na jàng alxuraan te doo yëg, takk or defe naa araamul. Mais day dem ba léegi tamit nit ñi bëgg ko def mu bokk ci modd, ñeneen ñi di ko critiquer, nit ñi wute ci ñaari gis-gis. Maanaam ñii mën nañ koo tagg ne sañse ba rafet na ba wax ci bu baax, ñii tamit ñëw xas ko ne lii indiwu na fi màggal du lii. Loolu boo amoon conseil boo ci joxe ak mandoog yooyu, lan nga ci wax?
Man nag konturuma ko. Déedéet, ndax xam lu ko waral, bu ko neexee na takk, ndax li ko waral mooy ak cant dafa war a fés.
Dafa war a fés, alhamdulilah.
Man su ma amoon ay jamaa, photo yu jamaa bu màggal gaa dama koy génne teg ko.
Da nga koy génne teg ko.
Ñëpp xam ne toogaay ngir sant sunu borom, sant li sëñ Touba. Sunu borom ba pare sant sëñ Touba, ndax gannaaw yàlla moo tax mu am. Wàññiwut dara. Wàññiwut dara, ndax xëy sant dafa war a mat. Xam nga dañoo wax ne cant dafay nuru ak yàq.
Ak yàq.
Waaye cant, sunu borom rek moo mën a ràññale kii ngistal ak kii sant. Ndax loolu ci xol lay nekk. Waaw, loolu kon nag wàññiwut dara. Am say or takk ko daal. Am sa yére yu rafet sol ko ci bisu sëñ Touba bi. Am sa oto yu rafet di ko dawal ci bisu sëñ Touba bi. Am say kër yu rafet di ko wane ci bisu sëñ Touba, di wane ne maa ngi sant. D'accord naa ci de. Waaw, d'accord naa ci lool.
Kon daal ñenn ñi ñëwul baaga yi dérange rek. Kon dégg ngeen ko, kon bu ko am or yi kon garaawul ak yu mel noonu. Léegi yow bu doon tamit dafa am benn discours boo xam ne que yow bu doon da nga toog ca cérémonie officielle bi moom ngay wax, ñu jox la 5 minute nga war a waxal réew mi, lan ngay wax?
Ah, li may waxal réew mi mooy dama leen wax nit ñi nañu delloo si seen xel. Te xam ne adduna bi wamal xayaatu dunya illaa mataal xuróor. Dañuy wax adduna matiyatul axira, maanaam adduna passage la rek pour dem alaxira. Te adduna xéwal yi fi lay yem, waaye alaxira nag mooy lii sax. Adduna day jeex te alaxira du jeex. Adduna lu mu neex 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 seex day jeex. Pouvoir bi lu mu bari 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 day jeex. Alal ji lu mu bari bari day jeex. Wér gi lu mu bari bari bis dina ñëw da nga koy ñàkk mu jeex. Kon nag loolu kuy xalaat war nga xam ne luy jeex doo ko ñàkkal, doo ko amal ci lu jeex. Sëñ Tuubaa dafa wax laa tasri dunyaa bi xuraa yaa fataa man baa anoon bi dujaa fas yéene ba bu jël mukk sa àdduna jënde ko sa alaaxira. Kenn ku nekk ci ñun nag boo dee xalaat loolu dana tegu ci aw yoon. Ndax am na ñoo xamante ni dañoo jàppee àdduna kër ba duñ xalaat ëllëg. Am na ñoo xam tey bu nelawoon am milliard ngi nii, boo ko jëlee da nga dem sawara, jaral leen jël milliard bi parce que duñ ko sóoraale sawara. Wallaahi boo tegoon milliard bi da nga ko jël dem sawara, ku ñëw daana bari mbooloo mu ko jël. Kon foofu ngay xam ne am na ñoo xam ne seen xel dem na. Am na ñoo xamante ni bii amuñuy xalaat. Kon damay wax nit ñi ne leen loo xam ne day jeex.
Képp ko discours sëñ Jili Fata bu baax nag.
Képp koo xam ne yaa ngi dund, da nga xam li ngay def, da nga xam li ngay wax. Ndax loo xam ne day jeex seex. Am na loo xam ne jëru ko.
Jëru ko de.
Ndax tey jii waa kër sëñ Tuubaa yi ñëpp jógee nañ fi. Ana yonent yi jógee nañ fi. Bi at bi bu set nga gis kilifa gu baax goo xam te lépp yàlla joxoon na ko mu jóge fi. Mu lekk ko ne foofu ñu dañ leen fi fekk ñu bokk fa ne kon képp ku koy xalaat da àdduna du la jaral yenn yi. Te da ngay gis nit ñi ni ñuy doxee ak ni ñuy defee, dañoo jël àdduna def ko muy kër.
Def ko muy kër te du kër.
Waaw, te du kër. Kon nag léegi nag loolu nag bu fekkente bi nekk na ci yow, defo yi ma doon muy xay bi yëpp day jóg ci, ndax lu baax rek ngay fas yéene def ak a wax. Lu dul lu baax doo ko def, doo ko wax.
Léegi nag loolu parce que loolu mooy nekk sa xel. Léegi nag bu fekkente ni yow sóoraale woo ëllëg, da ngay jàpp ne àdduna tey rek la, lu la neex ngay wax, lu la neex ngay def. Te loolu nag ñaar yooyu nag mooy waral ëllëg ngay rëccu. Waaw, moo tax daal li may digal képp koo xamante ni bii yaa ngi dégg di seetaan, mooy loo mën a nekk ci jub na nga ca góorgóorlu, loo mën a ne ci jaamu Yàlla nañ ci sax, tey bàyyi xel ëllëg. Waaw, tey bàyyi xel ëllëg. Waaw.
Jërëjëf sëñ Jili Fata. Kon nga ñaanal réew mi, ñaanal sëñ Abdou Fata, ñaanal sëñ Muntaxa, ñaanal ñëpp, sant ak gërëm ñi jàpp ci bis bi, maanaam ñi nga xam ne sa wóor la réy leen, sa ñoom Ibrahima Diop ak ñëpp koy sant ak gërëm.
Waaw, man daal maa ngi sant mbokki taalibe bi yëpp rek, di sant ñoom ñëpp ndax taxawaay bi rafet na, te taxawaay bi kenn rek moo ko waral, muy borom bis, muy Serigne Touba. Waaw, kon nag cant gi moom dugal naa ci ñëpp, di leen sant bu baax, di ñaan sunu borom Touba ko sëñ Touba bi nga xam ne moo tax ñu ñëw fii daje fi. Sëñ Touba moo tax ñu jël suñu yàq jëfe ndigal lim ñu digal, nañu fay rek. Xam ne sëñ Touba moom jàpp naa ne du tas yaakaar yi kenn. Jàpp naa ne képp koo xam ne defal nga ko la nga ko defal du ko li sunu Boroom waxee inna Allaaha laa yudii'u ajral muhsiniin. Moom dama koy xool ci sëñ Touba rek, mooy lépp loo def tam tax da nga gis récompense bi ci dunya wal axira. Kon nag Yàlla nañu sunu Borom bi taxaw te jàppale la bu baax. Seex, yow sama xarit nga. Tàmbali gi li nga wax mooy couleur gi ci yow mii laa koy xoolee, ndax yàgg nañ tey waxtu woo Touba boo fi ñëwee lu mu xat-xat loo ko occupé da nga ne sëñ Jili moom du ma ko romb, doon damay dem gis, waaye loolu nag ci colère la. Kon nag loolu nga may wax noonu mi ngi ci yow.
Dafa koy roy ci yow parce que moom moo lay woo ne la defal lii ak nangam, jox la conseil yoo xam ne que day baax, moytu lii, defal lii ak nangam. Xam naa yéene bi, parce que ñun buñ doon toog at duñ déggante, xam nañ li nekk ci xol yi. Mooy jàmm nga ma yéene, moom laa la yéene, avancement nga ma yéene, avancement laa la yéene, ak jàmm ak mucc ak xewal ak njaboot gi yëpp. Mais suñ bis bi nag, sëñ bi, dafa gëj am loolu ci wax.
Waaw, suñ bis bi daal, Cheikh, suñu Cheikh, ñu ngi koy waajal.
Ñu ngi koy waajal.
Incha Allah jàpp nañu sax la 14 janvier.
Le 14 Su ne fàttaliku sëñ Fall.
2023. Su ne fàttaliku sëñ Fall, comme Tektal TV moom ñooy numéro 1. Kon bu jegee moom dañ ko ànd tey, ku ci bëgg a xam dara moom suivre seen bi di Tektal TV rek, ndax dara du la ci ëpp bu soobee Yàlla.
Incha Allah, kon le 14 janvier CICES lay doon.
Waaw, CICES 2023, waaw, CICES, foire internationale de Dakar, bu soobee Yàlla.
Bii comme dafa gëj a am, ñaata édition lañ koy wax?
Bii moom mooy nekk 18e édition.
18e.
Waaw, te ren sax ma jox la sax exclusivité, sëñ Mamour sëñ Fall lañ koy tuddee.
Sëñ Mamour moom sëñ Fall.
Fall mi nga xam ne moom lañ ko daan àndal te Yàlla jëlee ko fi daaw.
Sëñ Mamour, ndeysaan.
Waaw, moom xam nga moo ko daan assisté.
Moo ko daan koy waxtaan.
Assisté, maa ngi gis keroog vidéo yi rek, bàyyi bi ñu àndee di ko nuyu ak sëñ Tafa noonu. Moo tax nag ren incha Allah moom lañ ko tuddee, moom lañ ko bëgg a tudde bu soobee Yàlla.
Tas ci barkeem bu baax.
Incha Allah, incha Allah.
Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, journée fàttaliku sëñ Fallou, 14 janvier ca CICES, bis bu mag bi, date bu mag bi. Ñi ngi ko tuddee, dañuy commencé tudde leen wala?
Waaw, déet, sëñ Mamour rek.
Sëñ Mamour rek.
Sëñ Mamour sëñ Fallou rek.
Tàmbale sëñ Mamour
yem ci. Waaw rek.
Docteur moom dafa bëgg sëñ Amadou Rafa yi dina ñëw.
Waaw, dana ñëw bu soobee Yàlla, sëñ Rafa dana ñëw, moo koy waxtaan bu soobee Yàlla, moo koy waxtaan, waaw.
Ñu ngi koy ziar bu baax, mi ngi liggéey ci diine ji lu am solo. Yàlla na Yàlla barkeel bu baax a baax a baax.
Incha Allah, bu ñu àggee rek, bu desee daanaka weer rek, moom lépp dañ ko defoon lañ ko daan defee rek, ndax yéen ci sponsor yi ngeen bokk. Danañ ko ànd ci yiñ ci war a def ak préparation yi, waxtaan yi yëpp bu soobee Yàlla. Tektal TV lañ koy defee bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf Mbacke. Kon ngeen bàyyi ko xel, sëñ Jili Fata Fallilu leen ñëwoon fii, di leen gërëm ñi ànd ak équipe technique bi ñu àndaloon, moom it docteur Wade bu Casamance, Petit Sow nekk ci, Massamba Diop nekk ci, Baye Mass, gërëm nañ Massamba Diop tamit Derkele, Massamba Diop mu sëñ Jili mu koñ ba moom dafa yabante gars yi, Massamba Diop, waaw, ñoo bokk koñ, waa Derkele yëpp. Ah, kon xewal dikk loraa ngi dakk, jaajëf. Salaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV ci màggal bi, ñi ñëw ak koo xam nag ku spécial ci bis bu spécial, kooko di kan? Cheikh Assane Fall, Serigne Assane Fall, borom Géejawaay, monument sëñ Saliou ak foire. Sëñ Assane Fall, ñu ngi lay nuyu.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Cheikh, gannaaw ba ñu sant Yàlla, jul ci yonent bi, ñoo ngi siyaar sëñ Muntaxa Bachir, di ko ziar, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di la nuyu, di la ziar, di wax ne amati naa mbégte tamit jàkkaarloo ak yow fa tabarakallaahu ci chaîne bu màgg bii di Tektal TV fa tabarakallaahu.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Assane Fall, ñoo gën a am mbégte ak kontaante ci fekk si la fii ci màggal, ñu lay yàgg fekk fii muy sa kër lépp, sa wëllëre, nga xam ne que benn ngeen du ngeen ñaar, muy sëñ Jili Fata Falilu, nga am foo ko teg lool, moom fu mu la teg lool, ba ñi leen bëgg am fu mu leen teg.
Jërëjëf. Waaw sëñ Cheikh, sang bi moom awma leen lu may wax ci moom loolu di ko ñaanal, ndax yaakaar naa nit yàgg na lool ci yoon wi. Cër bi ma am nii, nit yàgg na ànd ak moom wala nit yàgg na ci yoon bi, xëy na amu ko. Daf ma koy faral di wax ne ma ah man de Cheikh sëñ Assane boobu ba ma la ko defee laa ci pare, ndax cër la rek boo xam ne dafa nekkoon sama loxo, moo waroon ko teg sa loxo. Waaw, waaye maa ngi koy ñaanal lool, ndax di nga gis nit tamit nekk ak yow di la liggéeyal, di def lu mu mën ak lu mu mënul.
Waaye sëñ bi jël garaatu cheikh boobu teg ko sama kaw ba pare, saa su nekk di ma ñaanal, di ma ci jàppale, di ma puus. Démb nee na ma lenn moo ma gën a neex ci yow, mooy kenn mësuma kalaame ak yow. Ba ma la seexalee bi léegi daal, nit mësul ñëw kalaame ma ak yow. Ma ne ko Mbàkke, ñu sa keppaar lañ yaroo, kon duñu def lu ñaanal sëñ bi rek te fas yéene liggéey sëñ bi rek, di ko liggéey rek.
Léegi boo doon wax ci melokaanu taalibe, lan nga nuy wax?
Waaw, taalibe moom Cheikh, kenn mënu koo ñàkk, ndax nit da ngay am kilifa. Ndax boo seetloo ci yoonu murit, ñëpp war a roy maam Cheikh Ibrahima Fall, ki nga xam ne fa tabarakallaa bu dul woon ak moom tey ke sëñ Touba dina ñëw ba dem te kenn du ko xam. Cheikh Fall dafa wane yoon yi. Boo gisee sëñ Jili Abdou Fatah, lu ma gën a neex ci mooy dafay dox doxinu Baye Fall, doxinu Cheikh Ibrahima Fall, doxin woowu laa gis muy dox ci moom. Loolu ma gën a neex ci moom, ndax boo gisee digganteem ak waajuram, xoolal cër bu mu am ci sëñ Fallou, xoolal cër bi ko Yàlla def. Waaye gis nga ko dafa, boo ko gisee diggante moom ak waajuram sëñ Abdou Fatah, da ngay defe ne sëñ Jili moom mooy bëkk néeg ba, ak Pastef ga ak jàmbaar ga ak taalibe bi. Kon nit lépp loo mën a am rek, taalibe moo la koy may. Ndax nit Cheikh mën na jàng alxuraan ba ne xar, nit mën na am alal, mën na am lépp, mais taalibe kooku mooy lépp. Boo ko amee am nga lépp, soo ko ñàkkee am nga lépp. Waaw, kon ñun boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp. Kon yaakaar naa ne am doon taalibe moo tax nit fu mu bëgg àgg mu àgg fi yoon bi. Damay gis benn waaye ne waa yéen murid yi da ngeen ni li ngeen def ci màggal gi, li ngeen di al loon dajale ak atu Yàlla jël ko def ko ci benn bés. Mën na ko ñun màggal gi la ñu am, ndax gis nañ ne saa yu ñëwee ci màggal gi rek, bu ñu demee dañ lañ daan man ren déwén dañu mën lu ko ëpp. Waaw, kon waaw, fa tabarakallaa moo tax duñ nangu kenn rawuñu si te lépp lu ñu am rek fa tabarakallaa dañ ko si def. Waaw, koroog ba ñuy waaj a ñëw, macha Allah, jël nañ lu ñu am ak lu ñu amul lépp def ko, ànd ak sëñ bi, xeeb ko, raam ñëw jébbal ko mboolem lu ñu liggéeyoon rek ci jox ko sëñ Fallu rek. Waaw, yow xam nga ci dara, yow xam nga ne ñun lépp lu ñu am rek jox nañ ko sëñ Fallu. Waaw, te ba may ñëw ci Kazu Rajab bi defoon accident, bañ woo ma, bañ ba ma woo yaay sëñ Fallou ne ko sëñ Fallou wàcc na. Sëñ Fallou ko dekkilaat indi ñu, ñu ngi toog bay wax ak yow.
Kon dafa wàccoon.
Ndax autoroute à péage bi, mboolem kilifa gu ci def accident kenn nettaliwu ko. Damay wax benn waaye na barki Dembo Njaay na ma ah santal Yàlla. Ma ne ko damay sant sëñ Fallou, ndax doo ñëw ci màggalum sëñ Fallou du ñibbisi, sëñ Fallou di la seetaan ngay dee deegu ñaaw. Te ba may ñëw ay millions yi bay laa fi def, te sëñ Fallou dong tax ma di ko def, te moom xajoon na ci man, xajoon na ci leneen, mais damaa jël lépp def ko sëñ Fallou. Épreuve boobu nag ba mu demee ba ñëw, gis naa ci yokkute goo xam ne dama naan waaw, lii moom yéex naa am li. Ndax waaw, ndax macha Allah, sant nañ Yàlla ne bañ ci jógee gis nañ ci yokkute. Kon am na loo xam ne suy ñëw mënul ñàkk. Àddina loolu mënul ñàkk. Waaye pour wax leen ne lu lépp Cheikh taalibe rek, ndax bu ñu amul woon taalibe, liggéeyuñu woon sëñ Fallou, amuñ cër ci yoon bi, kon kenn waxatu ko. Fa tabarakallah. Waaw, waaye li ci gën a am solo ci bés bi du ay sañse, du dara, bernde. Waaw, soxna si moom boo waxee mu ne yow yaa moom sa addiya, joxal sëñ bi, waaye man maa moom man sa samay bernde, jaami Yàlla laay bernde man. Yow moom joxal sëñ waaye man moom mu lijjanti jaamu Yàlla.
lijjanti jaamu
Nga xam ne lépp lépp rek cant la. Waaw, ndax yow gis nga ko daaw bañ fi ñëw métti woon na lool, daanaka oto sax dama ko abboon, waaye tey benn waaye ñëw fan yee dawal oto bu rafet may ma ko, na ma bu tuutee ci yow ma jox la 4x4. Pour wax ne loolu taalibe mooy mën a am loolu. Mën ngaa bañ a am dara, waaye toujours sab taalibe moo lay dimbali.
Moo lay dimbali.
Yow xam nga li ma la wax. Da ku daan may ay oto dem ba mu jóg amatoo dara, nga def accident, ñi naan jeexal na, sëñ Fall na la déet, épreuve la. Daanaka nga mel ni ku jógee ci ku daanu woon ba ci suuf commencé jóg, loolu mënum ñàkk. Ne dafa am ay natt yoo xam ne suñ boom da koy natt wàlliwu yi, natt na ko Muhammad saa sallam, natt ko sëñ Tuubaa, tey moo waral màggal gi. Ndax su ko nattoon du ko jël yóbbu ko Mayombe ak lu xew yëpp, boole ko ak Tuubaa bi ñu fitnaal ko ba mu ñëwaat. Kon tey bu ñu demee ba dajal tey di sant, kon looloo waral tey ji yëf yi. Waaw, pour wax ne lépp rek ci xeetu sant rek la. Waaw.
Jërëjëf sëñ Assane Fall, fa tabaarakallaahu, ku loo tegaloon milliard ne la.
Tabaarakallaahu boobu nag da ngay fay droit d'auteur. Kooku sama yëf la.
Moo tax ma ne la ku la tegaloon milliard. Waaw, bëgg laa tere, fa tabaarakallaahu, nooy def?
Loolu mënul nekk. Yow Cheikh, dama lay sant ndax ku ñàkk keñaan nga. Waaw, ku ñàkk keñaan nga, ku ñàkk keñaan nga. Di wax rek ne nañu dellu lépp ci Yàlla, te xam ne toujours doomu aadama fi àddina la, kenn dëkku fi. Li ci am solo rek mooy fexeel ba boo fi jaaree ba wàcc wala ba jóge fi, ñu netti lu rafet ci yow. Waaw, joxe ay milliards ak joxe millions ak téeméeri nag, yooyu yëpp baax na, mais li ci am solo rek mooy am taalibe. Koo tane nga dimbali ko, ah bàyyi puukare yeeg, bàyyi yenn yeeg, bañ a naw jëf. Looy def rek def ko te Yàlla rek tax. Waaw, man dem naa ba xam ne àddina ndeke loo def te dafa ko te Yàlla tax, perte nga ko. Kon nañ gën a takkuwaat laxasaay, gën a liggéeyal sëñ Touba, Te xam ne sëñ Touba moo fi nekk. Te xam ne Cheikh Fall wan nañu yoon wi, ndax mayu li am na cër yoo xam ne dara mënul aj Màkka mënu la koo may, jàng alxuraan mënu la koo may, fanaanee naafila mënu la koo may. Xam nga lan moo la ko mën a may? Mooy ñaqal waaju ba am ngërëmal wayjur, am ngërëmal sëriñ. Te yàlla ñu ko yàlla defal. Waaw.
Jërëjëf sëñ Assane Fall, kontaan nañ bu baax a baax. Gërëm nga tamit Fatou Diagne, Fatou Diagne.
Di gërëm sama sœur, sama soxna yi baax yi, sama sœur yi, ak fa tabarakallaa sama frère bu baax bi nga xam ne tey jii bu sañoon tey àddina maa fi gën. Waaw, di leen gërëm ñoom ñëpp nag, ndax dañoo bàyyi seen del, bàyyi lépp, ñoo seet si ma. Ñii ñooy samay mbokk. Waaw, moom ba ma leen gisee sax dama firiwaat. Waaw, di ñaan yàlla yëf yi gën a yaatu ba ëllëg ñu ñëw di ñu fekk suñuy étage ak immeuble yoo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp. Fa tabarakallah, yàlla am na ko, yëpp yomb na ko.
Amiin, yàlla defal kan xewal rek ñuy doon jàmbar ci màggalu Touba bu baax a baax a baax a baax. Kon gërëm nañ équipe technique bi ñu àndaloon, moom it docteur Wade Casamance, bu Casamance du Robel nag de, dafa dëkk foofu rek, Petit Sow Thiès, Baye Massamba Diop Derklé. Gërëm nañ Fatou Diagne tamit bii lay seede nekk fële ca borom restaurant bi, restaurant bu neex la yor.
Ndeysaan, moom yaakaar naa moom faa ñu dem defee foofu émission benn bés moom, incha allah, incha allah.
Kon Fatou, ñu ngi ñëw, Fatou Diagne, ñu ngi ñëw ci restaurant bu neex bi yu baax lay estati di ko kii. Restaurant boobu moom il faut ñu wane ko Tektal TV, àdduna gis ko, képp ku nekk Paris di dem foofu di fa xewloo, surtout ñu sant Ndiaye bu baax a baax. Kon gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, ñëpp ñi nga xam ne que ñi ngi seetaan Tektal TV. Xewal dikk, loraa nga dakk.